يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Génn ci yow te fekk maa ngi ko, parce que soo nekkee si biir kër nga takk soxna, daf ci mën tëjali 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 saati li nafsiha bi nafsiha, dana am lu génn. Xale bi dana génn ba xale bi nii am li nga am yëpp am ko teew dara wàññi ko ci yow. Kon Yàlla est-ce que moom manta am lu ñu taal ma xamal mbaa ma amal Cheikh Tidiane may ko lépp pare fekk Yàlla nekk Yàlla ba léegi? Parce que sa doom ñi may nga ko lépp di ana bëdee nga amoon ma nga ca moom, ana nopp ya ma nga ca, ana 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 ba mu jot ma nga ca te man ko al isar takfil man xaqal.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Wallahi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne jamono bu yàggul rek jaamu Yàlla bi daf daan misaal diggante Yàlla ak yonent bi comme nen, nga xam ne dafay mel ni nen ak cuuj. Nen mooy Yàlla, cuuj mooy yenentu. Mu waat xaru ci ne bu cuuj taxawee nen day ñàkk, kon bu yenentu taxawee Yàlla day ñàkk. Ñu gindi ko woon ko ci ne ko misaal moom baaxut, parce que aaya bi mu doon indi, aaya bi ci boppam moo njëkk a dàq misaal bi. Xool waxal, nga xam ne ki ñuy wax waxal mu ngi taxaw, ki koy wax waxal mu ngi taxaw. In kuntum tuhibbuna laa, bu ngeen bëggee allahu, dégg nga, nga xam ne allahu mu ngi fi, waaye tamit ki ñu war a topp suñ bëggee allahu mu ngi fi, fa tabi'uni, ngeen topp ma man mi ñu wax ne naa wax, ngeen bëgg ngeen su dee bëgg ngeen Allah ngeen topp ma, allahu dana leen bëgg, dana leen jéggal seen baak. Nga xam ne aaya bi dafay saxal kiñ ne waxal ak ki ko ne waxal ak ña nga xamee ne ñoom lay waxal. Su ko defee nag mu misaale ko nen ak cuuj, aaya bee ko njëkk a dàq. Nen ak cuuj nag ku ko misaale diggante Yàlla ak yonent bi, bu yonentu amee Yàlla ñàkk, bu fi Yàlla nee yonent bi ñàkk. Kon Yàlla ak yonent bi duñ fi nekk ndoor, aaya bee ko dàq. Xul mooy tegte ne Yàlla ak yonent bi ñu ngi fi ndoor. Ñu waxoon ko ne ko misaal bi baaxut, da nga waroon a misaalee cosaanu nit, cosaanu nit ak nit. Cosaanu nit ndox la, moo taxaw taxawaayu nen bi. Bu demee ba nit ki formé wu na ba nekk jëmm ju taxaw, ana ndox? Su boobaa dootuñ gisati ndox. Kon alam yakun nutfatan min maniyin tumnaa. Su ko defee doomu aadama dañ ko bind kon min nutfatin am saajin. Kon cosaanu nit moo misaal nen ak cuuj, nga xam ne ndox mi bu formé woo ba nekk jëmm dootuñ gisati ndox, waaye tamit cuuj bu xasee génn su ko defee nen dafay réer. Ñu waxoon ko misaal boobu baaxut. Lu ko waraloon nag mooy moom bu la wanee Yàlla du la mën a wan yenentu, bu la wanee yenentu du la mën a wax Yàlla. Loolu xam-xamam àggut ca xañ na. Léegi nag ñu joxoon ko misaal na ko misaal bi baaxut. Cheikh Ibrahim radiyallahu wax na ne Yàlla bi mu bëggee amal leneen lu dul jëmmam, kon jëmm Yàlla ji ak jëmm yenent du benn. Tuddee ko leneen lu dul turu jëmmam, kon turu Yàlla bi ak turu yenent du benn. Su boobaa nag mu amal xaqatu muhammadiya. Su ko defee nag yenentoog Yàlla niroo ay melo, te dañoo niroo ay melo de, waaye du melo Yàlla yi mooy melo yenent bi. Yàlla jox lépp yenent bi ba mooy melo ba mooy yàllaam ga. Kon lu mu ko jox, dégg nga, kuliyatu boobu kuliyatu lan la? Fekk kuliyatu sifaat la. Wa kullu maa indallaahi min sifatin faqad amada bi abi wa sallallahu alayhi wasallam. Kon yenentu bi Yàlla def ko tëbb ay sifa melo, te terewut moom mi ko tëbb mu ngeeg melo yi ba léegi. Loolu nag ku xam tëbb, xam kii tëbb ak ki muy tëbb, xam ne kii tëbb bu la xasee tëbb lam la tëbb terewul ma ngi ko am ba léegi. Bàyyi misaal ko ne doom lim niru niru baayam am lu utee. Gis nga de doom lu mu baayam am yëpp am na ko, waaye terewul dégg nga Mu ngi fi, baayam a ngi fi. Su ko defee jox na ko lépp te wàññilu ko dara. Kon huwal kullu minhul kullu. Cheikh Ibrahim moomu radiyallahu anhu, kon gis nga, alhamdulilah, dem na ba commencé di ci dëppaan ndànk-ndànk. Fekk nit ñi sax mën nañ ko bàyyi sel, waaye mu ngi nangu ndànk-ndànk. Te alhamdulilah, li muy wax mooy wane ne xam na ne dégg-dégg bi mu ci yoroon baaxut. Dégg-dégg bi mooy dégg-dégg bi nga xamee ne moo ci baax. Moo tax bàyyi wane ne melo yonent bi ak melo Yàlla yi dañoo niroo. Yakilu xilaami ànda wasfi ilahina fa fiihi sawaawun mukthirun wa aqu ramzin kazalika awsaaful amini li annahu ka awsaafi. Gis nga melo yonent bi comme melo Yàlla yi, min duni farqin wala maysin. Mënoo leen a tàqale ci niroo, mënoo leen a ràññale ci niroo, waaye ñaar lañ. Kon su ko defee Yàlla day jox lépp lu mu am yonentu, terewul li Yàlla am yonentu am ko te fekk ñaar lañ. Loolu nag xam-xamam yeggut ci woon, waaye alhamdulilah, léegi lii rek moo taxoon jaamu Yàlla yi ñuy gindi pour ñi màgg ci bëti nit ñi, dégg nga, di oote ne xam nañ lépp te xamuñ lépp, ñu mën leen di gindi gindaale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron. Kon ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yépp. Kon alhamdulilah, du ko mën a misaalee ci nen ak cuuj. Bu koy misaal, da koy misaal ganaar gu jigéen bu juree ganaar gu jigéen, lu ganaar gu jigéen gi am ganaar gu jigéen gi am na ko, wala ganaar gu góor bu juree ganaar gu góor, lu ganaar gu góor gi am ganaar gu góor gi am na ko, wala baay bu juree doom ju góor kasaalika, wala yaay bu juree doom jigéen kasaalika. Kon misaal bee moom day dal di yàqu, ndax ñoom ñaar duñ fi mën a nekkandoor, ñoom ñaar duñ fi mën a nekkandoor, te nen ak cuuj duñ benn, yaram yi duñ benn, doxalin yi duñ benn, dégg nga. Kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel, cuuj dañ koy bëf te nen kenn, nen dañ koy bëf te cuuj kenn du ko bëf. Kon su ko defee ñu bàyyi xel li bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla moo fi nekkoon te booba dara ñëw feeg moom de. Yonent wax na ko ci hadiis: kaana Allaahu wala shay'a ma'ahu. Yàlla fi nekkoon te dara nekkul woon ak moom. Loolu bu ko foo déggoon rek du sonn ci jàngale. Xam-xam yëpp a ngi foofu. Sidina Ali teg na ci ñaari baat saraa ko ne woo walaana ala maa alayhi kaan. Te loolu amoon kat moo am ba léegi de. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ba Yàlla bëggee xamal leneen lu dul jëmmam ja, leneen lu mu tuddee lu dul jëmmam ja, mu xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Kooku mooy xaqiqatul muhammadiya rek. Xaqiqatul muhammadiya, Yàlla tëje def na tëjali, tëjali booba feeñ, mu def tëjali ñaareel muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Yonent feeñ ci feeñu waaye Yàlla, wutu Yàlla ci yépp melo. Yàlla xoot na ko nag yépp melo xam ne moom Yàlla meloo na ko de. Yàlla may na ko itam yaay ak Yàlla am nga lépp lu Yàlla moomoon may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon nag Yàlla ak yonent dañoo nidoo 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 bee loo leen di mën a xamee ci maye ak ci may rek de. Waaye lu dul loolu amut wuute. Loo gis ci téere Yàlla da nga ko gis ci téere yonent. Lu leen wutale nag ba bii di jaam, bii di borom.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.